Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina mawlana Muhammadin il karim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne yéena baaxoo ànd ak ñun ci seen jotaay yi nga xam ne dañ ko jëmale ci setantal ak a jàngat ci période weeru koor bi nga xam ne ci lañ nekk, muy weeru yiw, di weeru tiyaaba, di weeru ngëneel. Ñu àndoon ak yéen ca fan yële jàll ci lenn ci teggini jàng alquranul karim, ndax ni weer wi nekkee di weeru alquranul karim. Su ko defee nag tey jii nii, insha allahu taala, dañuy fas yéene ñëw rek jàngat yenn ay ahadith yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, te mu làmboo lenn ci teggini weeru koor wala tegginu koor. Su ko defee buñ ne adabu siyam, muy teggini koor, dañ cee jublu rek mooy teggini nga xam ne dana yàlla ci ab jullit mu def ko njëkk koor di ñëw ak ci jamonoy koor ak ginnaaw bu koor gi jàllee. Te baatu koor muy as-siyaam, suñ ko waxee rek ci arab mooy al imsaaku anil muftiraat min tuluil fajri sadiq ila ghurubi samsi maa niya, mooy nit ki bàyyi lépp loo xamante ni dafay yàq koor, moo xam muy lekk te tey ko, wala naan te tey ko, wala sëy ak soxnaam te tey ko, bi fajar gi xaree ba ni nga xam ne noonu la jant di sowee, mu ànd ak yéene. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la boroom xam di wax jublu ci koor. Xadis bi, Ibnu Omar radiyallahu anhu moo ko jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy xadis boo xam ne li muy làmboo mooy bu weeru koor feeñee dana yàlla ci ab jullit mu ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Mooy saabu gisee weer wi teru rek war naa am ak ñaan goo xamante ni dana ko ñaan, mooy addu'a inda ru'yatil hilal, mooy ñaan gi ñuy ñaan waxtu wi nga xamee ne gis nañ weeru koor. Hilal nag mooy bis bu njëkk ci weeru koor wala bisub ñaareel bi ak ñetteel bi. Am na ñu jàpp ne loolu mooy hilal, muy terute, muy benn fan bi ak ñaareel bi ak ñetteel bi. Su ko weesoo nag yeneen bis yi ci des moom la ñuy tuddee alqamar. Alqamar, am na ñu wax ne li tax ñu naan hilal mooy li anna annaasa yarfauna aswaatahum bil ixbaari anhu min al ihlaali allazi huwa rafu sawt. Li tax ñu tuddee ka hilaal ci arab mooy nit ñi dañ ci yëkkati seeni kàddu, dañ ci yëkkati seeni kàddu ngir xibaar giñ koy xibaar bu feeñee. Loolu waral ñu tuddee ko alxilaal. Ñaan googu ñi ci war a ñaan, Ibnu Umar radiyallahu anhu daa wax ni kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam isaara alhilaala qaal: allahu akbaru, allahumma ahillahu alayna bil amni wal imaani wassalaama. Mooy yow Yàlla borom bi subhanahu wa taala, weer wii di teru, moom la yonent bi alayhi salaatu salaam daan def, comme ni ko Ibnu Umar nettalee. Nekkoon na saabu gisee weeru koor teru wala saabu gisee terute rek, muy weer wi doog a feeñ, day wax ne allahu akbaru, Yàlla lépp luy màgg suñ borom subhanahu wa taala moo ko gën a màgg. Danaan yow suñ borom, maa ngi lay ñaan weer wi di teru nang ko terul ci ñun, mooy nang ñu ko wan, nang ñu ko wan, wan goo xam ne day ànd ak sécurité, mucc ci mboolem ayib yépp, mucc ci mboolem sikki sépp wala sikki yépp. Waaye nang ñu ko wan ci ak gëm Yàlla borom bi subhanahu wa taala, mooy saxal suñu ngëm ci weeru koor. Waaye nag ñu ko wan ci ak mucc, muy mucc ci mboolem gàkki-gàkk yi nga xam ne dina gaar nit ci wàllu diineem wala muy gaar nit ci wàllu àddunaam, ba xëy na weer wi nam ko war a wooree du ko wooree noonu. Mu daal di ci teg ne wal islaami ak al lislaam, nga nag ñu ko wan, nag ñu ko wan ci lislaam ju mat sëkk, mooy saxal ñu ci diiney lislaam. Wat tawfiqi ak tawfiq, muy dëppale ñu ak la nga xam ne moom la ñuy sàkku, lima yuhibbu rabbuna wa yarda rabbuna wa rabbuka allah. Nag ñu defal tawfiq it ci weeru koor, dëppale ñu ak la nga xam ne moom la Yàlla suñu borom subhanahu wa taala gërëm, suñu borom di Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Kon loolu li mu wax ne rabbuna wa rabbukallah, suñu borom ak sa borom mooy Yàlla borom bi subhanahu wa taala, day mel ne foofu day wàqante ak weer wi, wane na weer wi Yàlla mooy boromam, ñu nit Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mooy suñu borom, di wane na weer wi Yàlla moo ko moom, mbindeef la rek ci mbindeef yi Yàlla yi. Kon loolu mooy xadis bi nga xam ne moo njëkk a ñëw di wane lenn ci teggini weeru koor, muy saabu weeru koor wala saabu weer wi teroo nga jàng ñaan gi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam daan na ko jàng, muy allahu akbaru allahumma ahillahu alayna bil amni wal imaani wassalaamati wal islaami wat tawfiq lima yuhibbu rabbuna wa yarda rabbuna wa rabbuka allah. Muy ñaan gu am solo gu am te ni lépp rek day wane ñaan mucc ci biir weeru koor wi, suñ borom saxal ñu ci ngëm, saxal ñu ci lislaam, dëppale ñu tamit ak lam gërëm. Loolu su amee rek daanaka danañ ko mën a woor ci ni nga xamee ne noonu la ko suñu borom subhanahu wa taala bëggee. Su ko defee liñ mën a jariñoo ci xadis bii nii mooy yoonal gi lislaam yoonal takbiir muy wax allahu akbar jamono ji nga xamee ne gis nañ weeru koor, boole ko nag ak ñaan jamono ji ñu gisee weeru koor. Képp koo xam ne bëgg na tamit mu nekk di koo xam ne dafay am sécurité dëgg-dëgg, faaw day gëm Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Ndax suñ xoolee sécurité ak gëm Yàlla dafa doon ñaar yoo xamante ni yonent bi alayhi salaatu salaam da leen a lëkkale ci xadis bi, muy benn mënu ca dem bàyyi moroomam. Képp koo xamante ni dafa bëgg tamit dund ci ak mucc, ci ak jàmm, faaw mu doon koo xam day wommatu ci ndigali lislaam. Ndax jàmm ak mucc Yàlla borom bi subhanahu wa taala wala yonent bi alayhi salaatu salaam daf ko lëkkale ci xadis bi ak li nga xam ne moo di al islaam. Waaye saxal gi ñuy saxalit melokaanu rida muy gërëm ak melokaanu mahabba lillah muy bëgg gi Yàlla borom bi subhanahu wa taala di bëgg, saxal gi ñu koy saxal ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala dañ koy jàngee ci xadis bi. Waaye bokk na tamit ci liñ mën a jariñoo ci xadis bi wala liñ ci mën a jàngatee mooy botlaanu ibadatil qamar, mooy jaamu lu mel ne weer wala xeet yu mel noonu dafa doon ay neen, ndax Yàlla mooy boroomam, Yàlla mooy boroomam, ndax loolu yonent bi alayhi salaatu salaam wax, rabbuna wa rabbuka allah, Yàlla mooy suñu boroom, mooy sa boroom yow weeru koor. Waaye saxalit ne Yàlla boroom subhanahu wa taala mooy aji jariñe, mooy aji lore tamit, dañ koy gisee ci xadis bi nii. Xam naa kon kooku mooy xadis bi nga xam ne moo ci njëkk jëm ci teggini weeru koor. Bu dee xadisub ñaareel bi nag dafa jëm ci al ixlaasu fi siyaam, muy sellal ci weeru koor, sellal ci weeru koor. Xadis boobu nag xëy na ñi ko génnee du jar ñu ci yaatal, ay wax yu baree bari ron na ci, ku ci mel ne Tabaraani, Haythami tamit mel na ne rafetal na xadis boobu ci téereem yenn yi nga xam ne da ciy jàngat lu jëm ci wàllum xadis, ak yeneen boroom xam-xam yu baree bari rotal nañ ko ci biir seeni gëstu. Kon bu ñaareel mooy al ixlaas fi siyaam, muy sellal ci weeru koor. Looloot dañoo jëlee ci saxiixayni, muy saxiixul Buxaari ak Muslim, ñu jëlee ci Abu Hurayra mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa wax ne man saama ramadaana imaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min danbihi. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne képp koo xamante ni woor na weeru koor wépp, woor na weeru koor wépp, gëm Yàlla, gëm Yàlla, dëggal suñ borom subhanahu wa taala, di sàkku tamit ngëneel li nga xam ne moom la weeru koor làmboo, ak di sàkku tamit tiyaaba, nga ne bi mu koy def daf ko def ngir jëmm Yàlla borom subhanahu wa taala, jubluwu ci kenn ci mbindeef yi. Nee na kooku def na ko jéggal ay bàkkaaram. Képp ku woor weeru koor bam jeex tàkk, ànd ak gëm Yàlla ak sàkku tiyaaba ci suñ borom subhanahu wa taala, def na ko jéggal ay bàkkaaram yi jiitu woon, def na ko jéggal ay bàkkaaram yi jiitu woon. Kon loolu li muy wane rek mooy wàccuwaay bi nga xam ne moom la koor am, ak tamit am solo gi nga xam ne moom la sellal amee solo ci weeru màgg bi nga xam ne ci lañ nekk di weeru koor. Su ko defee liñ mën a jariñoo ci xadis bi mooy ngëneelu weeru koor, ngëneelu weeru koor. Xadis bi day ñëw di wane ngëneel li nga xam ne moo nekk ci weeru koor, waaye day wane tamit ne sellal Bokk na ci liy tax Yàlla borom bi subhaanahu wa taala nangu jëfi doomu aadama. Waaye tamit day wane ngëneelu xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne tuuti rek la ñuy def tonawu lu baree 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 bari, nga mën nañoo def lu ndaw a ndaw tonawu lu baree bari, ngir yéene mooy réyal seen jëf, ngir yéene mooy réyal seen jëf. Kon kooku mooy xaddisu ñaareel. Su ko defee nag, xadis bi nga xam ne mooy ñetteel bi dafay jëm ci teggiinu koor ba tey, muy tabiyitu niya fi sawmil farida, muy fanaanoo yéene ci woor weeru woor farata. Fanaanoo yéene ci woor farata moom it dafa doon lu am solo loo xam ne lu mat a bàyyi xel. Loolu Nasaayi andi na ko ci sanad bu wér boo xam ne mi ngi ko jëlee ci sayyidatuna Hafsa bintu Amar radiyallahu anha, moo ne yonent bi alayhi salaatu salaam daa waxoon ne laa siyaama liman lam yujmi qabla al fajri, laa siyaama liman lam yujmi qabla al fajri, mooy kooru nit du baax, du yewen lu dut koo xam ne yéene wut njëkk fajar di jot. Koo xam ne yéene wut njëkk fajar di jot ak kooram du baax. Liman lam yujmi, borom xam dañ ko firee ay liman lam yanwi, koo xam ne yéene wut, xam ne yéene wut njëkk fajar di jot, kooku kooram du baax. Kon yéene moom it doon lu am solo loo xam ne lu mata bàyyi xel la. Ñu xam ne daal koor balaa mën a wér, nit ki faawu mu yéene, faawu mu yéene woor weeru koor njëkk fajar gi di jot. Loolu nag ci bis bu njëkk bi rek, bu weer wi teroo, foofu lañ bëgg yéene, nga yéene fa woor weeru koor bi yépp, def ko ngir jaamu Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Waaye bu dee ci mazhabu Malik moom dañuy wax ne benn yéene rek mën naa doy diiru weeru koor wi. Tun ne nag dog-dog dafa am, bu dog-dog amee moom dañuy sopp nga yeesal sa yéene. Jigéen ju wooroon dem boo ci biir ngantal jigéen gaar ko, buy duggaat ci koor gi day yéene waat, wala ku tukki woon wala ku feebaroon. Waaye lu dul loolu moom benn yéene dina doy ci mboolem weeru koor wépp. Waaye nag teewul nag sopp nañ nga koy yeesal waxtu wu ne, ngay yeesal sa yéene waxtu wu ne. Kon loolu doon lu am solo lu mat a bàyyi xel. Waaye lii day wane rek màggaayu jigéen ci société, ndax xadis bi ki ko solo jigéen la, doon kenn ci soxna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mooy ki ko jëlee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu doon lu mat a bàyyi xel. Rot na tamit ci yeneen anam yu wuute ak yi muy xadis boobu jàll sànq. Xam naa bokk na tamit ci teggiini weeru koor, muy xadisu ñeenteel, muy kasratu sadaqaat fi ramadan, mooy bari looy saraxe ci weeru koor, bari lu ñuy saraxe ci weeru koor it doon lu am solo lu mat a bàyyi xel. Rot na ci saxiixayni, muy Buxaari ak Muslim, Ibnu Abbas nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon na di ki gën a tabe ci mbooleem nit ñëpp, mboolem doomu aadama yépp moo ci gënoon a tabe. Waaw, ni mu tabee woon daal daanaka mënees koo gam-gamle ak kenn, moo ëppoon lum daan jël alalam di ko financé ci yoonu Yàlla. Waaye saa bu weeru koor ñëwee nag day mel ne ak tabam day gën a yokk, muy waxtu yi nga xam ne ci lay daje ak Jibril mi nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala di yónni mu koy andil waxyu. Mu ne daan na daje ak moom ci weeru koor, ci guddig weeru koor, ñuy jàngat alquranul karim, di gaaral yonent bi alayhi salaatu salaam di jàng, muy déglu moom Jibril di gaar, di ko gaaral ne fala rasulullahi ajwadu bil xayri min arrihil mursala, ne yonent bi Yàlla bi moo gën a tabe ci aw yiw ngelaw loo xamante ni dañ ko yónni, ci ni muy gaawee rek. Ngelaw loolu ni muy gaawee, nga xam ne day mel ne luy ngelaw ak doole, noonu ngelaw li gaawee, nga xam ne daanaka njariñ li fu ne la mën a àgg. Njariñ li nekkoon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu weeru koor musaana ñëw mooy gën a kawe loolu, mooy gën a foor loolu. Kon danga cey déggee ne bu weeru koor masaana ñëw day yokk ak tabam. Mooy li mu wax ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ajwada nnaas wa kaana ajwada ma yakunu fi ramadan xiina yalqaahu jibrilu wa kaana yalqaahu fi kulli laylatin min ramadana fa yudaarisuhu alquran fara rasulullahi ajwadu bil xayri min arrihil mursala. Loolu doon lu am solo lu mata bàyyi xel. Su ko defee nag, xadis bi liñ ci mën a jëlee ci ay njariñ Mooy ngëneelu weeru koor ba tey dañ ko ci mën a jëlee. Waaye dañ ciy jëlee jikko yu rafet yi nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu salaam takkaayoo woon. Waaye dañ cey jëleet yoonal giñ yoonal di jàng alquranul karim ci weeru koor ak di ko jàngale. Waaye dañ ci jëlee tamit sopp giñ sopp nit ki di baril di saraxe ci weeru koor. Dañ ci jëlee tamit saxal gi ngëmug malaaka yi doon loo xam ne lu sax la. Waaye dañ ciy jëlee tamit ne malaaka yi am nañ ay wazifa, ay liggéey wala ay wazaif, ay liggéey yoo xam ne suñ borom subhanahu wa taala daf leen ko gàll ko ci ne di ko doxal. Bu dee Jibril alayhi salaatu wasalaam, moom la suñ borom dénk muy jottali wax yi di ko jëmee ci yonente yi alayhimu salaatu wasalaam. Kon yooyu yan la rek ci ngëneel yi nga xam ne moo jëm ci weeru koor. Waaye ba tey bokk na ci ngëneel yi nga xam ne jëm na ci weeru koor, muy xadis boo xam ne aji wax ji mooy aji woor ji, moom day wax saa buñ ko ŋàññee, saa buñ ko waxee lu ñaaw jëme ci moom: inni saimun, man dama woor, man dama woor. Looloot mooy xadis bi nga xam dañ ko jëlee ci ñaari saxiixayni, muy saxiixul Buxaari ak Muslim. Jëlee ci Abu Hurayra, mu ne yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ne Yàlla borom bi subhanahu wa taala wax na. Loolu mooy al xadisul ilahi wala al xadis al qudsi, xam ne ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala la jóge jaar ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Suñ borom wax na ne mboolem jëf ci doomu aadama di jëf ñeel na ko ba mu des koor. Lépp lu nit di jëf ci ay jëf rek, ak fayam lu ñu xam la ba mu des koor. Loolu la jubloo wax. Lépp lu nit di jëf ci jëf rek, fayam lu ñu xam la ba mu des koor. Ndax koor man maa ko moomal sama bopp, maa xam dayo fay ba nam toll ak nu ma koy fulee. Moo tax mu ne fa innahu lii wa ana ajzi bi, koor maa ko moom, maa koy fayal sama bopp. Mu daldi wax ne koor ab pàkk la, mooy day baare nit digganteem ak sawara, waaye day baare nit digganteem ak ay caaxaan, digganteem ak ay bàkkaar, digganteem ak lépp lu ñuy tere. Mu ne kenn ci yéen su wooree bu muy wax wax ju ñaaw, bu muy wax wax ju ñaaw. Waaye kenn ci yéen bu wooree bu muy xuloo wala muy yëkkati kàddoom ca kaw. Bu ko kenn sax ŋàññee, saago ko, wax ko lu ñaaw, wala sax mu bëgg a xeex ak moom, moom moomu di aji woor na ko wax ne inni mru'un saa'imun, man dama woor, man dama woor. Waaw, ngir bañ kooram leen di ko yàqal wala leen di ko gàllankoor. Daane ku woor moom daanaka du doon nituk histoire, nituk jàmm lay doon. Ko wax mu ne ko man sama ko du jàmm la ràcc, ndax bu dul lool rek mëneef na la yàqal sa koor ci loo xam ne daanaka du doon lu lay jariñ. Yonent bi daal di ci teg ne waat naa ci ki nga xam ne bakkanub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bakkanub Muhammad mi ngi ci ay loxoom, te kooku mooy Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Loolu xeetu ngiñ la. Mu wax ne xeetu gémmiñu aji woor ji ni muy soppi ko ngir ñàkk a lekk ak ñàkk a naan, nee na moo gën a teey fa Yàlla borom bi subhanahu wa taala ci xeetu parfum bi ñuy tuddee misk. Mu daal di wax ne aji woor ji am na ñaari mbégte. Mbégte mu njëkk mi mooy su demee bay dog, muy bisu feet gi, bis bu demee ba bisu korite buy dog ni muy amee mbégte. Waaye bu demee bay dog it ci ngoon get ma def ni ko firee noonoot ni muy amee mbégte. Su ko defee bu doonee ko sant njaay, jumtukaay yépp daal di koy tiim, waaj ngir jëfandiku, ni muy kontaanee. Ak bu demee ba dajeeg boroomam, mooy bu faatoo yowmal xiyaam ba dajeeg boroomam, ni nga xam ne noonu lay bégee ci yool bi nga xam ne moom la ko suñu borom subhanahu wa taala di defal ci koor googu nga xam ne moom la kooroon. Su ko defee nag xadis bi moom it liñ ci mën a jëlee ci ay njariñ mooy day wane màggaayu ngëneelu koor ak soññee ci woor. Day wane tamit araamal gi suñ borom subhanahu wa taala araamal ay caaxaan ak ay mboorantal ak jëf joo xam ne daal du la jariñ ci biir weeru koor. Waaye saxalit mbégteem koor, mbégteem aji woor ji da ciy sax ba tey ki nga xam ne dafa woor ni muy amee mbégte, loolu da koy saxal ci biir xadis bi. Waaye ba tey dañuy gis ne xadis bi dafay saxal ne koor ab pàkk la boo xam ne dafay dox diggante nit ki ak sawara, mooy baaraas la buy dox diggante nit ki ak sawara. Waaye xadis bi tamit day saxal ba tey ne Lekk ak naan dafa araam ci aji woor, lekk ak naan te tey ko dafa araam ci aji woor. Waaye dañ ci day saxalit mooy dagan giñ dagan ñu giñ ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, comme ni ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam defee. Waaye day saxalit gëm Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ak gëm bis penc, ni nga xamee ne noonu la doonee farata ci bépp ab jullit. Kon yaakaar naa loolu leen la rek ci ngëneel yi aju ci weeru koor, ak leen tamit ci teggin yi nga xam ne dafa aju ci weeru koor, muy ay ahadis, wax yoo xam ne lépp dañ ko jëlee ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi sant mbokk yi nga xam ne ñoo àndoon ak ñun, di rafetlu bu baax ànd gi ñu ànd ak ñun, di ñaan Yàlla borom subhaanahu wa taala nangul ñu suñu koor te nangul leen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.